Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na weeru koor pakk la. Weeru koor pakk la. Bu fekkee kenn ci yéen woor na, koor dugg na nga woor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kookee woor na góorgóorlu ba bu mu mbóosóor. Lan mooy mbóosóor? Mooy caaxaan, di def ay comédie, di léeb, di maye, di reetaanloo nit ñi, wala dugg ci wàllu humour. Ñi nga xam ni seen métier ñoom ay humoriste lañ, dañoo war a ragal Yàlla ci weeru koor boog ñu jël vacances, comme munuñ koo bàyyi. Te xam nga ni métier humour li ci ëpp fen la, daanaka lépp fen la. Képp koo gis mu nekk humoriste rek, jàppal ni fenkat la. Mooy koo xam ni waxtu wu nekk da ngay sos ngir nit ñi reetaan. Tey ñun suñuy humoriste da nga leen di fekk ci weeru koor ñuy foyee weeru koor. Nga xam ni weeru koor day jot, kenn ku nekk ci ñoom def sa bopp imam, ne da ngay ubbee ci diine, ay télé di la fay ci loolu, ay rajo di la ci fay. Nga xam ni boo yeboo télé ak rajo yépp, nga jàpp ni ñi ci ëpp ay yàqkatu diine lañ. Ndax lu mel ni weeru koor nga jël benn waay di ko fay muy fawee nit ñi ci wàllu weeru koor, di wax lu Yàlla waxul, ça veut dire mooy istihzaa'u bi diin. Te xam nga ni loolu nawu la ci weddi Yàlla, fowee diine. Borom bi nee na: qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Borom bi nee na wax leen moo ndax Yàlla ak i aaya Alquran ak yonentam ngeen di foye? Kon amatu leen ngant, weddi ngeen. Tey nga jël ku mel ni benn humoriste boo xam ne mi ngi ci benn télé wala ñaar, du ma tudd turam ndax yéen ñu bari xam ngeen ko, nga xamante ne dafay toog def boppam imam, nit di ko laaj ci weeru koor, mu naan lekk mburu dagan na ci weeru koor, naan ndox mu sedd dagan na, ndox mu tàng moo aram ci weeru koor. Nga xam ni Alquran dafa ñëw tëral ay tegginam, sunna ñëw tëral ay tegginam, borom bi teral tegginam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko bani ku woor ci yéen bu mu kaf ay kafu caaxaan, bu mu comédie, bu mu ree ay reewi caaxaan. Yow nga ñëw jël diine Yàlla di ko foye, jël sa kaala, jël say lonet ne ya ngay fatwa ci diine. Li gën a dangereux nag mooy suñu réew dara Yàlla neexu leen. Dañuy dem ba saay-saay boobu ñu ne moom mooy numéro 1 ci humoriste ci wàllu àdduna, ci suñu dëkk. Nga xam ne dañuy fooye diine. Léeg-léeg mu wax ay baat ci diine ba pare di fecc, léeg-léeg mu wax ay baat ci diine di fo, ñu di leen seetaan ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor ci yéen fala yarfus, bu mu caaxaan waay. Nga xam ni kon caaxaan day yàqu koor. Wala yasxab, bu mu bëbli, maanaam bu mu nekk koo xam ne day fo. Te xoola suñuy télé, dañuy tuub ba 18h30 ñu yàqaat tuub bi. Nan la ñuy def? Kenn ku nekk ci ñoom commencé ngaa jënd ay sketch. Théâtre kat yi commencé nañu fooye weeru koor, di jouer ay sketch ci weeru koor. Commencé nañ koo jaay télé yi, télé yi commencé nañ koo xëccoo. Léegi da ngay gis télé boo xamante ne day ut club théâtral am di leen fay pour weeru koor, ñoom ñuy def ay caaxaan, nga di ko jàllale, di ko dogloo nit ñi. Dem ba weeru koor jot, nga teg benn théâtre kat bu bandi, bu réew, bu ñàkk teggin, bu amul benn yar ci diine ak boroomam, di fowee koor. Yow jullit bi, yow nga woor, bëccëg bi nga jàng Alquran, def zikrullah, tudd li la Yàlla sant, ba dara desul lu dul ndogu. Liggéey nga liggéey, pompe nga bal bi, pompe ba mu fees, ba nga xam ni tëj écrou bi moo des, nga jël paaka ne ko ci pucc. Nan lay def? Tëf lay yàq lay def. Mooy yow woor nga ba 19 heures, nga xamante ni fi sa koor di ëppee solo, ndax xayrul umuri xawaatimuha, li gën ci mbir yi mooy fa muy tëjee. Nga xam ni foofu moo des ñu tëj rek, nga am 100% ci tiyaaba. Nga ne koma télé bi seetaan benn fokat, benn fokat. Yàlla dogloowu la, dogoo pour allahu akbar, Dogoo pour ay aaya ak hadis, dogoo pour ñu wax la lan mooy tegginu diine, mais ñu tegal la benn caaxaankat, benn théâtre kat, benn fokat, benn koo xamante ni addunaam yëpp fa la ko jàppee, nga di ko seetaan pour wax cee ndogoo yow. Est-ce que moment boobu di nga tala wax zahaba zamau wabtallat al uruq wa sabata al ajru insha Allah? Di nga ko tala wax? Est-ce que di nga tala wax booy ndogu bismillah? Déedéet. Mais léegi 19h30 mi ngi jot, ndogoo ngi waaj a jot, ñu ngi taaj café, taaj tàndarma, taaj lekk yi, taaj naan yi, ñépp ne nii télé bi. Bi ñu nee nii télé bi, waxtu woowu waxtu ijaabatu duaa la, waxtu nangu ñaan la. Yàlla nangul la say ñaan, fàtte nga li nga war a ñaan, yaa ngi seetaan benn saay-saay buy théâtre, yaa ngi seetaan benn fokat buy fooye diine, yaa ngi seetaan benn comédien bu lay xañ ay tuyaaba, nga di ko seetaan, di ko seetaan ba ànd ak moom ñàkk ay tuyaaba, Yàlla mere leen, dara jaru ko ci kaw suuf. Moo tax bépp jullit bu yore télé weeru koor, soo ko munee fay bañ koo taal moo gën. Rawatina nag bu ñu demee nag ba 18 heures dugg jëm nag ndogu, foofu moom fayal sa télé, ndax li nga liggéey yëpp dañuy pare pour yàqu. Sa waa kër dañuy yàqule, ndax jigéen ñi xamuñu dara, ñu ci bëri jigéen ñi moom foog nañ ni fo rek mooy àdduna, toog di seetaan télé. Ñaata nit ñooy seetaan télé ba ndogu weesu? Ñaata jigéen ñooy seetaan sketch ci télé bi di ko seetaan ba ndogu paase? Heure bi la wax Yàlla ndogul ñaanal, jigéen ji seetaan na ba mu paase, doog a ñëw nag. Léegi boru julli amee nga ko, ndogu woo, commencé faa nekk di tàngal nag, di tàngal, di tàngal, pare pour lekk. Ana koor ga? Mais jaru ko woon, koor gi dem na. Kan moo la ko xañ? Benn fokat. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni bàyyi woo caaxaan wala ngay def caaxaan, Yàlla nee na bugguma sa xiif, bugguma sa naan.